Ngi leen di ziar, di ñaanal sunu kilifa gi Haji Bugaan, muy am jàmm fu mu mën a toll. Ñaanal sunu sëriñ Doy Barham ak Saalix ak sëñ Hasan ak Cheikh Abdallah. Dañuy ñëw rek, sëriñ Hasan, ci sunu firi alquran, mooy tafsir, kemtalaay li ñu Yàlla déggal ak tontu laaj yi ñooy ànd. Waaye bul fàtte wala takun ka saaxibil uuti xuuti, bul mel ni ñenn ñi de. Soo melee ni ñenn ñi, ma def la ni ma def ñenn ñi. Am déet? Soo melee ni ñenn ñi, ma def la ni ma def ñenn ñi. Moom sa bopp a neex, sëñ Ablaye. Moom sa bopp mooy aljana, sëñ Ablaye. Nit yóbbaale la, yor la, mooy safara, parce que safara mooy lu metti rek. Koo xam ne sa lépp moom nga ko wékk, ñaanuma ko suma borom mukk ci àdduna. Wala takun ka saaxibil xuuti, kon fasbir li xukmi rabbika rek. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yëlloo mu gis mi ya dëban fil juluusi bila ilmin wala amalin wa nafsu xaraaru. Soo xëyee demal tolier ji, wala nga dem jàngi, wala nga doon yambar rek. Tànnal, xëyal jàngi, baa nga xëy liggéeyi, baa nga tas dëkk bi. Ah, moo tax maam imaamu Malik daawul tuur ndox Madina. Téere bi mu liggéey xadisu kese la, mu ngi tudd mu watta. Luy xadis mooy waxtaan, waxtaan yi yonent bi daan def. Gaay, comme ni ngeen yore ni saal yu def ni may waxtaan, mu di ko jël ci portable. Fekk yi ma mas a def yépp, saaliw dajale ko def ko téere. Loolu mooy waxtaan, waxtaan yi may def. Waxtaan yi yonent bi nag moom la jël bind ko. Fu mu dégg ñu ne li yonent bi ko, mu commencé yonent bi ne ko waxuma ko, mu bàyyi. Jëlaat beneen wax, mu ne ko waxuma ko, mu bàyyi. Jëlaat beneen wax, mu ne ko maa ko wax, mu bind. Yonent bi di ko feeñu, muy bind ba mu watta jeex. Ñun suñu mag ñi dañoo sell. Koo xam ne foo toll yaa ngi njàpp. Cheikh Alxaaji Malik bi muy liggéey xilaas, yonent bi feeñu ne ko miraaran. Amul kenn ci mag ñi ko yonent bi feeñuwul, ndax seen sellt, maanaam mooy seen set, dañu set, boolewuñ ci Yàlla, boolewuñ yëfi Yàlla ak leneen, Yàlla kese. Moo tax ñu ne sellalal, fekk mooy setalal. Ni sa jabar di tànnee ceeb ba dindi tànne di bàyyi ceeb bi lépp weex tàll, loolu mooy setalal. Olof ne sellal. Xamoon ni dana xuloo ci baat da ko dul seetlu rek. Ah, léeg-léeg nga xuloo ci baat doo ko seetlu. Xam nga xaraam, gaa yi dañ ciy xuloo, fekk mooy lu nu tere. Waaw, fekk mooy lu nu tere. Kaccat ma ci léeg-léeg ñu xuloo ci, fekk mooy li ngeen di wax ci gaa yi, man bokkuma ci. Sama baat ni poto ñëw na, ma yokk ci sama baat ni asamam. Loolu may kenn xamaluma dara. Sama baat ni poto moom mooy loolu. Ganaaru kenn nenu ma, mooy ci sama jom laay dund, dunduma ci jomi keneen. Jeex na. Ablaay ba sañ na koo wax, xuloog nit ne ko bu ma fontoo, man ganaaru kenn nenu ma, kenn du la wax ci koñ bi ne maa defal Ablaay nangam. Nii rek la di olof di ko xuloo te xamul lu muy firi. Xamu ko, xamu ko. Olof dañ koy jàng. Yéen ñi ci bëri déggu leen olof. Olof dañ koy jàng, dañ koy jàng. Boo ko jàngulee àdduna tukki.
Il faut nga xam ko. Gisoo gaa yi def ay xibaar, ngeen taaxiirlu, ñu indi leen xibaar yi ci kàllaama Kocc Barma. Lépp arab la, benn baat moo ci olof, mooy Kocc Barma. Te Kocc indiwu fi olof, indiwu ko fi. Mais koo ko wax mu mer, parce que bëgguñu xam. Moo tax imaamu Malik lu mu taalif, su dee dëgg yonent bi ne ko maa ko wax, su dul dëgg mu ne ko waxuma ko. Ma wax la beneen affaire bu garaaw ci moom. Am na bis mu mus gis nga sa maraaki si Ablaye, balaa daan jàngale wax yonent bi wala wax Yàlla, dañuy taal, dañuy bale ëtt bi ba mu set, ñu taal cuuraay sandal, mooy cuuraay yi ñuy jaay, taal ko ci ëtt bi, muy saxaar di saxaar ba xaaj, nga xam ne jaww ji yëpp cuuraay lay xeeñ. Ci fajar maa ngi saaliw di xeeñ lu neex. Man xet gu neex damaa neex, xet gu neex lay xeeñ. Waaw, nelaw rekk a ko yàq. Waaw, buñ ko taalee ba mu xaaj, Hasan, imaamu Malik doog a génn, peñe ni sikkim bi, sikkim bi fii la tege woon fii, peñe na sikkim bi, soccu na, gallax ndeku na, sex benn cuuraay, sàqami ko ba mu nooy, mu lekk, mu lok ko ci lex bi. Pour lan? Nee na waxi yonent bi ku koy nettali sa gémmiñ daa war a xeeñ lu neex. Haa huwa za Malik. Bari na koy contre ay tuflitam a gën sa bàyyi, du sa morom. Seetal loolu. Suñ ko taalee ba mu xaaj nag, mu génn ak maraakis. Bés mu toog nag, tànk yi mu dugal ci dàll yi fi moo jàngalee, mu ne xaala rasul, jiit ji ne ko taf, nekke jiitan ci biir. Ñii ne juróom-ñaari yoon la ko fitt, ñii ne 17 yoon. Te lànk ne na du summi dàllam, ndax du nettali wax yonent bi mukk. Jiit tax mu di ko arrêté. Ñooñu bëgg góor gi. Bi mu ñu gis mu ñàkk tooy xet, yaram wi soppeeku. Ibnu Xaasum ne ko lu xew? Bi mu pare mu ne ko am na lu may màtt ci dàll yi. Mu ne ko summil sa tànk. Mu summi, ñu fëgg maraakis bi, jiit jigéen. Ibnu Xaasum xàcc ba koy rey, mu ne nikk fii, laa taxtuluhu, bu ko rey, daf ma doon wax ne maa ngi koy tànc naa génn, mu génn. Loolu lay waxam. Mu ne ko lu tax arrêté woo kon? Mu ne ko waxu yonent bi danaa koy nettali di arrêté ndax màttu jiit. Upp ko, ñu jël jiit ji def ko nii nii, ñépp di seetaan. Maalik di ko ba mu ximmali ko ba normalaat, mu ne may leen ko yoon mu jàll. Kii mooy imaamu Maalik. Seetaan loolu. Kii boo ko weddee, moo tax ñuy weddi yonent bi naan ndeyam gënul sunu ndey, baayam gënul sama baay. Dangaa wax lu am. Yonent bi day sa morom, day sa gis nga man diine ji, daara yii, ndongo daara yii, jumaa yii,